Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe mu ñuy wax Ahmadou Jong Baye Jagal fas yéene jottali leen bisub màggal cant ak ñaan ba Alhaaji Maodo Jaxate, xalif Cheikh Mouhamadou Jaxate Patar, doon def. Mu dëppoo woon ak àllarba 17 ci weeru baraxlu, tombe woon ak 31 ci weeru mars 2021 ca Touba Patar. Mu doon bisub màggal cant ak ñaan ak siyaar ak feddali kóllëre ak jokk ak mbokk, ndax Alhaaji Maodo Jaxate bis boobu da ci daan sant Yàlla boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul sangam ba, waaye di ca ñaanal way juram Cheikh Mouhamadou Jaxate Patar. At yu bari nag Alhaaji Maodo Jaxate mi ngi koy def, di ca jàng alquranul karim, xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, di togg ay bernde, yéene yool ba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul ak way juram bu baax wa Sëriñ Mouhamadou Jaxate. Waaye Alhaaji Maodo Jaxate doon amel bis bi ci kilifteefug Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, ci ndigalul Sëriñ Abo Mbàkke, xalif Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, Sëriñ Abdou Fatah Mbàkke moom Sëriñ Fallu mi yore kàddoom. Waaye bis ba mu woote ko, yaatal ko mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi. Moo taxit bis ba wuy si nañu ko ca gën jaayaatu ay anam. Délégation yu bari bàyyeekoo nañ ci buntu kër yi njabootu Xaadimu Rasuul, rawati kër Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke. Délégation yu bari teewal nañ fa ci bokk yi ak ci xarit yi ak ci dëkkandoo yi, ci seexi Sëriñ Tuubaa yi ak ci taalibi Sëriñ Tuubaa yi, waaye ci wëllëre yi ak dëkkandoo yi ak am ci jàmm yi. Njiitul réew mi, président de la République, sous préfet moo ko fa teewaloon. Président conseil départemental de Gossas, monsieur Adama Diallo, ñëw na, yeble na. Maire de la commune de Patar yeble na. Waaye bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi ak am ci jàmm yi ñëpp ñëw nañ ca bis ba. Alhaaji Maodo Jaxate nag nekk royukaay ci diine, waaye nekk royukaay ci dunya. Li ko waral mooy way juróom bu baax wa Sëriñ Mouhamadou Jaxate, jaamub Yàlla la woon bu doon roy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante woon ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul, liggéeyal ko ba laq ay ngërëmam. Waaye moom itam bi ko Alhaaji Maodo Jaxate wuutoo ca dëkk ba ak ci bokk yi ak ci sëriñ bi, lu mu fa bàyyi woon yokk na ko. Tabax na daara jan ñu di fa jàng alquranul karim, tabax na fa néegub Yàlla bu nuy jullee, lotissé nañu dëkk ba, def ca ndox, def fa courant. Loolu nag tegtal la ci ne royukaay la ci diine, royukaay la ci dunya. Ndax képp ku dugg Touba Patar, boo xasee dugg ci biir néeg yi, da ngay jàpp ne yaa ngi Ndakaaru wala Ndar, te loolu yitte ju mat sëkk la ji tegtale royukaay ci dunya. Waaye boo demee ca daara ja, dem ca jàkka ja, di nga xam ne royukaay la ci diine. Noonu la nekk royukaay ci biiri bokkam ak ci dëkkam, ci dëkk ak ñoom ci jàmm ak sutura, ak di dimbale ñam tane ca seen alal ak ci seen xam-xam. Jataay ba nag, bi ñu yendoo jàng alquran, xasida, istighfar, salaatu ala nabi, ba ñu sëlmalee timis lañ tàmbali waxtaan wa. Sama nijaay Omar Kane Balla Aïssa moo yore woon micro central ba. Nu fas yéene kon ànd ak yéen jottali leen la bàyyi ko woon ci màggalu Touba Patar.
Nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi, nu di ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog a jataayu Xaadimu Rasuul. Yàlla na Yàlla def mu yàgg koo toogee te nu ànd koog moom. Noo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko Yàlla guddal aw fanam te defal ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër. Ci di nuyu itam Cheikh Abou Baraka Mbakke mi nga xam ne moo jiite njabootug Serigne Falilou Mbakke ak njabootug Serigne Falilou Mbakke gépp. Di nuyu bokk yi fi teew yëpp ci turu Alhaaji Maodo Jaxate mii nga xam ne moonu fi dajale ngir ñaanal ay waajur ak sant Serigne Touba. Te loolu itam mu yàgg koo def lool, ànd ko ak bokk yi ni mu ko waxe woon ci woote bi. Nee na ñi ko yéene bés bi moom ñoo ma ko bokk, moo tax mu yaatale ko nii mu ko yaatale, ndax kóllëre yi mu ko seqal. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg koo woote te suñu borom dolli ko ak wér te nangu ñaan yépp ci barke Serigne Touba. Noonu mu ko wootee nag, ni la fi kilifa yépp teewee. Délégation yi fi teew du ñu neex lim, te itam ku lim doo matal. Waaye moom nee na ñi fi nekk ñëpp te mu tax leen a jóg, xam na ne gis na leen gisub xol, te bu sañoon kenn ku nekk dalay fekk fa nga toog mu jox la loxo, nuyoo yow, saafoonteeg yow, woon la ne yéen a bokk bés bi. Orateur yi nga xam ne ñoo fi teew, ñu war a jël kaddu, Serigne Ngagne Sow moom lañu jëkk a jox kaddu gi. Bu noppee ñu jox Alhaji Omar Kane, bu noppee ñu jox sëñ Amsatou Sey, bu noppee ñu jox sëñ Jibi Thiam APR. Nañ jox kaddu gi Serigne Bara Diop, yàgg na bokk na ci ñi nga xam daanañ fi wax fii ci wàllu diine.
Bu noppee Sëriñ Mouhamadou Sarr, conseil municipal. Bu noppee sous-préfet jël kàddu gi. Bu noppee sëriñ bi tënk ay kàddoom, Sëriñ Jili Mbàkke ñaan. Waaye dañoo bëgg bala noo tàmbali waxtaan wi, ñu ubbi ko ak alxuraan. Bu ko defee ñu door a jublu ci waxtaan wi.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Nun ñi nga xamante ni bi tey ñooy wax, mbooleem kàddu gi ñu yëkkati, ñu ngi ko yëkkati turu tund wépp, ñu leen koy seedal. Sëriñ Jili, ñi ngi lay xamal ni Sëriñ Maodo mii xam ngeen ko bu baax, waaye na ngeen xam ni mbooleem lu Sëriñ Touba digle ci taalibe, digle woon ko ci seexam yi, fépp foo nekk nga taal fa taal boo xamante ni bi taal bu rëy lay doon, taal boo xamante ni bi taalu lislaam lay nekk, soññi nit ñi, jàjji leen, delloowaat leen ci lislaam, fàttali leen Yàlla. Sëriñ Maodo Jaxate loolu la nekk. Mbooleem ku fi nekk di ndaw rek, ñu tàmbalee ci nun ñii ba ñu nu mag ba ñu nu gën a tuuti, ba nu ràññee ba léegi, ci loolu lan xam ci moom. Ku ciy góorgóorlu ci tund wi rek, ci Sëriñ Maodo Jaxate ngay roy ngir ak njàmbaaram ak pas-pasam. Kon nag danañ leen seedeel loolu, ngeen xam ko, xam ngeen ko bu baax, waaye na ngeen xam ni taal bu fi tàkk fii ci tund wi rek, Sëriñ Maodo dugal na ca loxoom, bokk na ci ña ko taal. Kon ñu ngi leen koy xamal, comme xañ na lee waxtu wi dafa xaw a xat, ba liñ ci bëgg a wax dëgg duñ ko mën a wax ndax xat na te kilifa yaa ngi toog. Waaye daal sëriñ bi, na nga xam ne Sëriñ Maodo ci loolu la nekk. Xamoon ngeen ko, waaye ñu ngi leen koy gën a yeesalaat. Dundam gépp da ko jëfandikoo ci jàngale alxuraan ak jàngale ko ak dimbali doomu aadama yi, fàttali leen Yàlla. Képp ku ñëw ci moom dana la fàttali Yàlla, dana la dimbali te Yàlla tax. Luy soxla jaam yi moom mooy soxlaam, soxlawul dara, bëggul dara, dajalewul lenn lu dul dimbali jaam yi, liggéeyal lislaam, liggéeyal alxuraan. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom guddal fanam, wéral ay cëram ci barke alxuraanul karim.
Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wax ji moom dama koy tënk ci li nga xam ne rek moom laa mën a seere ci moom ci Yàlla tax. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin. Kooku aaya boobu ma nga ci catu suuratu Yaasin, Yuusufa. Sëñ bi moom li ñëpp xam ci moom te ñu mën koo waat, sëñ bi bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu lislaam rek. Sëñ yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko, lislaam bëgg ko, alxuraan bëgg ko, foofu rek la teg tànkam. Waaw, ndax bu jëfee wala mu wax, boo jàngee alxuraan, jëfam, waxam, yëngutoom lépp, da nga gis fi ko Yàlla wax ci alxuraan wala fa ko Sëñ Tuubaa wax ci xasaayid yi. Dañ ne buñ ne diw am na xam-xam, bala ngaa xam xam-xam bi am na njëriñam néet, na nga seetlu jëfam wala waxam, bu dëppoog li Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko, am na njëriñ. Bu dëppoowul ak yow moom amul njëriñ. Mooy ilmin bilaa amalin wa nafsu xaaraaru, Sëñ Tuubaa moom la wax. Xam-xam boo xam ne àndul ak jëf, sa bakkan war na la. Moom jëfam, waxam, yëngutoom, léppam lislaam rek. Jullit yi nekk benn, bëggante, soppante, dimbalante, wóolante, bañ a tooñ, ci ku la tooñ nga baal ko. Jëfam ak waxam lépp, boo jàngee alxuraan wala nga jàng xasaay yi, jëfam ak waxam yépp, da nga gis aay ba nga xam ne fa la ko suñu Borom wax mu dëppoog jëfam ak waxam, wala fa nga xam ne fa la ko Sëñ Tuubaa bind ci xasaay yi mu jëppoo ak waxam. Kon boog moom royukaay la, moom daal soxlagul dara. Li la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko, lislaam bëgg ko rek mooy soxlaam. Wasalaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay jottali nuyoo président Adama Diallo. Kàddu yi nag su dëngee da ngeen ñu koy jéggal, ndax kilifa bu la yónnee nga ñëw fekk ay kilifa toog, nga nekk ndaw, mën nga yëkkati kàddu juum, waaye bu njuum taamee rek ngeen jéggal ñu ko, jubbantil ñu ko seeni xel yu rafet. Ñuy ñaan ci Yàlla ñu ko daan teewee te teewuñ ko, ku ci wàññi ko Yàlla na la Yàlla yërëm, ku ci feebar Yàlla na la Yàlla yëkkati. Di ñaan Yàlla it ñu mu teewewaat ko ay ati ati at, at yëpp nag Yàlla na Yàlla def sëñ Maodo di ko jiitewaat ci ak wér, ndax kilifa la goo xam ne day képp ku ko Yàlla sédde war ngaa sant Yàlla bu baax. Président it ne su ma ñëwee naa jàllale benn message rek sëñ bi, mooy kilifa yi dañ fee liggéey liggéey bu rafet, réew mi nekk ci jàmm, kilifa yi jiite ko ci jiite bu rafet. Muy ñaan ne nañu jàll message Fi kilifa yi tegoon seen tànk, ñun ndaw yi nañu jéem a teg fa suñu tànk. Te doon nit yomb na, waaye lan moo jafe? Nite moo jafe. Kon ñun ndaw ñi jot nañu nite ba am na yu bari war nañoo xam ne am ci suñu fulla ak suñu fayda, te xam ne lépp loo xam ne bii ne mag ñi banañ ko fi, suñ ko yàqee rek yaakaar naa ne gàcce gu mag la ñuy def. Kon nag jot na ñu jéem a nekk dégg ndigal fi mag ñi tegoon seen tànk démb ak barki démb ci lu baax ak ni ñu bëggee réew mi, réew mi jàmm am fi. Ñu ndaw yëpp war nañoo tegaat suñu tànk foofu, te xam ne buñ ko fi tegee suñu ndam lay doon, suñu lépp lay doon. Ndax wërsëg Yàlla moo koy joxe, nekkul ci nangu liggéey, wërsëg Yàlla moo koy joxe. Kon ñu ngi jéggalu kàddu yu baax sëñ bi, te xam ne président nag nee na dafa bëggoon teewal boppam, mais moom dañ ko waxoon rek ne ko sëñ bi day wàccee kaamil rek, ba loolu moo tax sax nee na teew si fi, waaye ne bu sañoon moom moo fi teewal boppam. Kon ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Asalaamu aleykum. Salaam mu ngi bokk ci tur Yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg. Ñu ngi jiital nag ci siyaar bi sunu kilifa, sunu xalifa Cheikh Mountakha Bassir. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam te may ko wér. Di siyaar Alaaji Sëriñ Maodo Jaxate ci bis bu màgg bi nga xam ni bésu ngëneel la, bésu mbég la ci jullit, bésu cabarte la. Làmba lu bare bare bare, ndax làmb na jàng alxuraan, te alxuraan waxu sunu borom la boo xam nee na laa xaayatu lahu, barkeem ak màggam amul dayo. Nekkit bisu liggéeyal waajur, di ñaanal ay waajur góoru Yàlla gu baax. Te sunu borom moo wax ni wa'budu laaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Jaamu leen ma te bu leen ma boole kenn, benn buur laa, maa yeyoo jaamu, na ngeen ma jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ko defee mu mel ne lii li wolof di wax, lu yàgg dëgg la. Yàlla ko Yàlla nangu te barkeel ko, waaye defe naa mi ngi bëgg ami fan, ndax luy bëgg jege 50 at, kooku du benn bés, du ñaari bés. Te mooy bi waajur bu baax wi làqoo ak léegi. Kaamil yaa ngi tàmbalee woon ci benn kaamil, ñaar. May ànd ak sama mag ju baax di kóllëreem Serigne Mor Talla Diop ak taalibe yi di ko jàng. Muy màgg di màgg ba nekk ci ay oto di jóge fu ne di ñëw di ko jàng, muy nekk ay téeméeri kaamil. Yal na Yàlla taas bi ci barke bi. Ndax kat su Xaadimul Mustafa na fa na la barakaat yi dafa ni barakatul Qur'aani faaxat sànna qaari'uhu yafoosu ay su anna. Barke alquran foo ko takk paase na ko, aji jàngam fu mu mën a gaar ak nu mu mën a demee day texe. Seex Mouhamadou Lamine Diop Dagana toog naa ma ak sama waajur Serigne Malick Diop, mu ne ko Serigne Touba de nee na ma képp ku taxaw sa doom ba mu wattu alxuraan mokkal ko, bu yowmal xiyaamee ba Yàlla di àtte jaam ñi, yow waajur wi dana la këppal tengaade wurus. Yàlla na ci Yàlla boole. Kon defe naa nag ay kaamil, kon waxe gannaaw ay tubaarkàlla mu wax ko itam moom Seexal Xadiim ni sëñ Mat Lamin, benn faati abu Yàlla nangu mën na ci yërëm ñooñ asamaaw ak ñooñ suuf te barke bi du jeex. Aste kon benn kaamil, aste 10 kaamil, aste ay at, lu ne xej na ci. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dani wa man yurid ay su suadaay wa man suadaay fal yaqra'ul Quran. Bu ngeen bëggee dund dund texe, faatu faatu sahid, ku ñu rey ci jihaad, nga xam ne sunu borom danaan indil leen maag yére ya ñu ko rey ak deret ja, ma yóbbu ko àjjana. Ne bu ngeen bëggee dund dund googu, faatu faatu googu, di leen jàng alxuraan. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbali bu baax. Fa tubaarkàlla nag, Sëriñ Maodo ni ko Sëriñ Ngañ sa waxe rek, mi ngi teg tànkam foofu, takk ci laxasaayam, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàngal ko ay goneem, tubaarkàlla la wala cet, ñu mokkal ko, mu samp daara. Def naa ne képp ku góor góorlu, boo bëggee sa doom xam, dana xam. Bu sa jógee yëpp, jàkk jaa ngi sunu borom danit xam leen ma door may jaamu, bu ngeen ma xamul na ngeen may jaamoo. Kon boo génnee ci daara ji dugg ci jàkk ji, yaakaar naa di nga xam looy wax. Yal na Yàlla boole nu ndimbal. Sëriñ bi yal na ko fi Yàlla yàggal, yàggal fi njaboot gi, te it nu góor góorlu nag roy, ndax ki jiitu nag di royukaay la say jëriñam mooy roy.
Te Sëriñ Tuubaa dani wa man li fiqin wa tasawufin jama fa wala uxi an yu tabaha, ne ko boole sariatul Mustafa ak aqiqatul mutahara, di jaamu sa borom, di doxal sa taaliba na mu ware, yow yeyoo topp. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbali. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi siyaare ñëpp.
Woote gi sax def na ko, waaye ci la nekk. Ku ko xamit xam ne ci lii rek la mas di nekk. Bis bu ko gën a yaatu itam, bis mënu koo gën a màgg, ndax lu baax ci la nekk te moom la bëgg. Ku ko xamit moom nga xam ne kon ci la nekk. Kon nag li nga xam ne tase nañ fi te di ko ñaan tam, di ko ñaan Yàlla na ko sun borom nangu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñun de sunu wëllëre la, di wëllëre wu mat wëllëre. Booy seetit ni mu demee ci at, ñu demee ko ci at, sunu jàppee ci jikkoom rek la ñu jàpp. Kon nag sëriñ bi ñu tasalee mu wëlbatiku di suñ magum taalibe, ñu seq ak moom sëñ bi, Yàlla na ko sun borom dolli, Yàlla na ko jàppale, ndax lu muy def jàpp na ma ci, lu muy wax déglu na ma ci. Kon nag sama digganteeg moom mënuma ko seere. Kon nag bis bi Yàlla na yàgg, Yàlla na ko yàgg woote te yàgg fee wuy si, te di ko rafetlu lool te di ci bëgg nag, ndax nit la koo xam ne daal lépp loo seet ci moom ci ay jikkoom tànneef la. Kon nag yàgg gi Yàlla na yàgg, Yàlla na gën a yaatu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bëgg nañ ci bu baax, sant nañ ci bu baax. Lii nag du loo xam ne da ko woote ngir am lu muy defe ne àdduna li ci biiram tam bëgg ko digganteeg sëñ borom rek ma tax mu di ko woote. Waaye ku fi dikk ku ne xam nga ne ñëwoo fi ngir ngeen di fayante bis. Lu mu jëf ci yow nga war fii dikk, dikk fi rek. Loolu laa xam ci moom, ku ko xamit moom nga xam ci moom. Kon nag Yàlla na ko suñu borom dolli, Yàlla na ko dimbali te naan ak moom dimbali ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu ci turu sa waajur bu baax ak it maanaam bokkam yi nga xam ne bii ñoo ko fay deseele. Bis bii day seen bis. Sëñ Maodo itam di kenn ci kër gi, te ñëpp it képp koo xam ne kii yaa ngi ci kër sëñ Fallu ak noo fa toogee rek, def na la na la fa son borom def, jàpp na la ko. Rawatina itam biir ëttub lislaam bu ne nag ma ngi fay dox yiw, aw yiw la fay xool, moom la fa bëgg. Kon nag sa jataay bi da nga fee toog, waaye jataay bi yàgg toog fii la, ndax foo xam ne sa baay ñëw na fa démb, sëñ Abdou Fatah ñëw na fi, sëñ Abdou Lahad dikk na fi. Képp koo xam ne kii rek am nga màndargaw lislaam moo xam ne bi sun borom jox na la màndargam lislaam, seq na ak yow, seq googu itam ci jikkoom la. Kon nag mat naa ñaanal te jàpp ko te fas yéene ànd ak moom ci ak bëgg nu bokk di ko doxalante. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di jiital nuyoo bi kilifa diine yi fi toog, li fi toog yëpp, ak autorité administrative yi fi nekk, ak taalibe yi, ak dëkkandoo yi fi. Sëriñ bi, sa doom, sa taalibe, sa dëkkandoo, Alaaji Samba Diouf, maire de la commune de Patar Lia, moo ñu yebaloon fii tey ñu ñëw teew si ci bés bu tedd bii. Sëriñ bi, sunu tànk tey tànk taalibe la ak tànk dëkkandoo. Monsieur le maire dafa amoon teq-teq, mais moo bëggoon a ñëwal boppam. Mu ne ma dem leen teewali ma ca bésu sëñ Maodo Diakhaté, mais teewaay bii na nekk teewaayu taalibe ak sëriñam ak wala doom ak waajuram. Nee na daal mu ngi lay sant, di la gërëm, di vraiment am di sant population Patar Lia yëpp ci turu conseil municipal Patar. Ñu lay ziar, di sakku ñaan ci sëriñ kilifa diine yi fi toog yëpp. Xam ngeen ne sasu bu commune dafa diis, dañ koo sas, dafa yenu lu diis, di sàkku ñaan. Sëñ bi nag, yàgg ngay ñaanal Samba Diouf, parce que Samba Diouf taalibe waa sëñ Fallou Mbàkke lañ. Xam nga kooku bu sëñ Touba wootee, lu bu sañoon mu fekke ko, mais Yàlla mooy mën a fekke lépp. Mu ne woon nag nanga ma fa teewal. Ñu ngi sàkku ñaan ci kilifa diine yi fi toog ñëpp, di sàkku ñaan ci population yi fi toog yëpp. Sëñ bi daal, Alaaji Samba Diouf nee na daal mu ngi lay gërëm, di la sant, di sàkku ñaan toujours ni mu ko doon sàkkoo ci yow. Ñaa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Di wax ne sëñ bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, waaye di la gërëm bi ñu boolee ci bés bi nga xam ne lépp yiw la.
Bés bi nekk na bés boo xam ne bii ku fi ñëw fekk fi yiw, ku dem yóbbaale yiw, waaye bàyyi fi yiw, parce que am na ko wax, Alxuraan xajul si lenn. Te liñ fi wax ne moom lañ fi jàng si kaamil Alxuraan, nga boole ñu si, mënuñu lu dul sant Yàlla, waaye gërëm la ba ñu si boolee. Waaye di ñaan suñu Borom mu nangu liñ fi ñaan yépp, mu tasaare ko ci réew mi, tasaare ko ci àddina bi. Ñaan yoo ngi fi ñaan, Yàlla suñu Borom sukkandiku ñu si, rus kilifa yi fi ne ba dolli jàmm ci réew mi, parce que jàmm si lépp xaj. Parce que am na buñ koy wax, lépp loo ut te amoo jàmm, yaakaar naa ne danga koo fa teg uti jàmm. Te réew mi si jàmm lañ ko xamee. Ay yëngu-yëngu amoon na fi jamono yi passé. Ñu ngi sàkku ñaan si barke bés bi, si barke mag ñi, yal na Yàlla tàppe xol yi ba jàmm sax si réew mi. Si barke Alxuraan boobu lañuy sàkkoo ñaan jàngoro ji nga xam ne moo ne ci réew mi te jógee gu fi, jaaxal ñëpp, muy li ñuy wax corona, suñu Boroom jëleel ñu ko fi si barke Alxuraan, si barke bés bi, si barke weeru tedd bi. Sëñ bi, ni ko ñëpp waxee, ñu ngi lay sant bu baax si sa taxawaay si tund wi. Wax dëgg Yàlla, li tubaab naan agent de développement, wax dëgg Yàlla, bu ñu weesoo kilifa diine yi, agent de développement nga, parce que ku ñëw fii xar kanamu dëkk bi ni nga ko defee, wane ne loolu la président de la République sàkku. Parce que bu ñu demee ba ne commune yëpp a yem, fépp a yem, war nañ fexe ba commune yëpp taaru, mu am équité territoriale. Lu am Ndakaaru am fii, nga nekk si loolu, xaaroo si gouvernement, xaaroo si état, loo xam def ba gouvernement di des fekk, mënuñu lu dul sant la si taxawaay boobu. Te la wax ne nag bàyyi nañ xel dëkk bi bu baax a baax, xam nañ dëkk bi li mu yeyoo, te incha Rabbi kilifa yi ko war a yëg, incha Rabbi dinañ ko yëg. Ñuy sàkku rek nga ñaanal ñu ba yéene yi nga xam ne moom la président de la République am teg ko suñu ñor pour réew mi tegu si kanam, mën ko mottali. Parce que may faral di wax ne diggante ñaan ak pexe, ñaan daf ko ëpp doole lool. Nit dana pexe ba tële, ñaan soog a commencé benn. Moo tax lépp lu président di wax rek, day sàkku ngay ñaanal ko. Naal yi yaatu na, xam nañ yéeneem si réew mi, ñu sàkku ngay ñaanal ko ba mu mën a mottali yéeneem ba ñëpp gis seen bopp. Parce que Sénégal, président de la République, Son Excellence Macky Sall, bi mu ñëwee, li mu njëkk def mooy ne Sénégal amatul kumba ndey, amul kumba ndey ba amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Sénégal ñëpp a yem, lépp ay commune lañ. Ngoon li am Ndakaaru, am Thiès, am Kaolack, moo war a am fii si Patar, moo war a am fépp foo dem si Sénégal. Loolu nag ay moyens moom moo koy mottali. Ñu ngi sàkku daal nga ñaanal ko ba yéeneem boobu moom mu mottali ko, ba wax dëgg Yàlla gox-goxaan yi suqalaku ba nit ñi mën si gis seen bopp. Loolu ñu ngay sàkku nga ñaanal ñu ko, te soo ko ñaanee am nañ suñu yaakaar ne wax dëgg Yàlla suñu Borom dina ko nangu si barke bés bu tedd bi. Sëñ bi nag, du ñu jeexal, comme dañuy wax rek ñu gàttal te lancé ñu benn message. Message bi wax jund nañ ko sànq, jamono ji feebar bi mu ngi fi, muy corona. Nit ñi nag, ba dëgg Yàlla, mesures yi nga xam ne gouvernement jëloon na ko, muy état d'urgence sanitaire bi, si bari gouvernement bi teggi na ko, waaye bu ñu bàyyi suñu loxo, parce que feebar boo xam ne bi xamuñu lu ko fiy jëlee. Ngoon li si ki borom xam-xam yi digle rek la ñu war a def. Jamono ji Yàlla def na ne vaccination bi commencé na, ñàkk bi am na, na nit ñi fexee ñàkku. Parce que fii amul képp koo xam ne fii ku fi teew koo xam ne kii déggoo ne corona rey na nit, wala nga gis ne corona rey na nit. Ku fi ne rek, parce que nga dégg ne diw faatu na, corona la faatu, wala diw faatu na, gis nga ne corona moo ko faat. Mais kenn gisagul wala dégg koo xam ne kii dañ ne ñàkk nañ ko mu faatu. Ngoon corona bi mu ngi rey, waaye kenn gisagul ku ñàkk bi rey. Ngoon ñàkk bi ñuy woo nit ñi, na si nit ñi dem uyu ji, parce que xam nañ ne ñàkk boobu moo ñuy sauver. Ku ko xool rek na ko xool si jur gi ngay yar. Jur gi ku ko ñàkkul, jur gi faatu. Jur gu bari di nga gis ko yor sa jur, ngay xëy jur gi yëpp dem si ñàkk ñàkk. Da ngay yor ay ganaar rek, ngay xëy ganaar yi di daanu, di daanu, parce que ñàkk feng moo ko war. Ngoon bu ñu andilee vaccin boo xam ne bii bu ñu ko doon jënd lu cher lay doon, mu ñu andil ñu ko, ñu ne nañ ci dem jëfandikoo, nga la waaye nañ ci jéem a jëfandikoo, parce que yaakaar naa ne réew mi nit ñi am nañ responsabilité boo xam ne bi du ñu andi loo xam ne dafay lor askan wi. Man daal ñu ngi lancé appel nit ñi vraiment jige poste santé yi, fexe jël seen ñàkk boobu, parce que danañ dem ba soxla ko mu jafe. Ngoon nag fi mu yombee naka nit ñi jéem a jëfe. Beneen bi nag, sëñ bi, ñu ngi sàkku si njaboot gi fi teew yëpp, parce que jotee jotaay yombul, ñu ngi jëm si nawet. Daanaka jamono jii moom mooy jamonoy ruuj. Ñu ñaan Yàlla d'abord nawet bi ñu dem, yal na Yàlla def ko mu barkeel, ba nawet ba ñu mës a am rek nawet bi gën ko barkeel. Waaye jamonoy ruuj bi aussi, xale yi ñu yebal ñu bàyyi xel àll bi, parce que tamit dañuy faral di dem di taal, taal yow dafay andi ay daay, dafay andi ay loraange.
Beneen bi mooy aussi am na suñu mbokk béykat yoo xam ne yii dañ dul bàyyi xel sàmm yi, dañuy béy di béy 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 saawo yi, te saawo yooyu ñuy béy toujours ay histoire lay andi. Ba daaw fii si biir département dund nañ fi ay bakkan yu rot si ay xeex yoo xam ne diggante sàmm ak béy. Moo tax ren nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan di sàkku si béykat yi bu kenn jéem a ruuj saawo yi, parce que aussi képp koo xam ne kii fexe nga ba ruuj saawo wala déeg wala foo xam ne fii dañ fay sàmme wala dafa naane, doo ko béy, duñ la si bàyyi. Loolu aussi ñu ngi koy bàyyi xelloo nit ñi, ñu bañ a yàq seen doole di dem ruuj saawo yi ak déeg yi ak yow, parce que ku ko def aussi duñ la si bàyyi nga di ko béy, parce que aussi àll bi jur gi da si am solo. Loolu daal, sëñ bi, mooy kàddu yoo nga xam ne bëggoon nañ bu ñu ñëwee ñu jàllale ko. Lépp lu si dëng rek, comme ni ko waxee rek, xam ne suñu matadi la, waaye kilifa yi ñu fi yeble bu ñu fi teewoon wax ji dina gën a jub. Di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu Borom bàyyi la suñu kanam, ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne moom nga am si tund bi, am ko si njaboot gi, am ko si yoon wi, suñu Borom jàppale la ba nga def si lu kawe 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 kawe.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal. Nun duñu la gërëm, dañ lay ñaanal. Dañ lay ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yokk saw fan, sàmm say cër, nga mucc ci ndox ba fa nga war a àgg nga àgg fa. Jariñ nga jullit yépp. Fii day doomi jullit yi fi nekk yépp fer nañu dugg ci lislaam, te yaa leen feral ci bakkan. Busiri yi dafa wax ni: wa nafsu ka tifl in tahmilhu sabbu ala hubbi ridaa'i wa in taftim u yanfatimi. Bakkan boo ko feralee rek mu fer. Xale yi nekk fii yëpp fer nañu ci àdduna, waaye fendi nañ ci alxuraan, te yow yaa tax. Kon yal na Yàlla fayal ñu la, yal na Yàlla dolli say sutura, yal na Yàlla dolli say teraanga. E du mustahil nag, jomb wéeru, ndax asumma mubtahilun ka adbin batirin ahdataha nahibatun al mujarradi. Ndeysaan, sa wayjur ba dafa bokk ci nitu Yàlla yi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba defar na ko, fekk mu defar, mu defar ko ba mu gën a defaru, mu defar la ba nga nekk mubtahil ka adbin batirin ahdataha nahibatun al mujarradi. Mu mel na yow jaasi nga joo xam ne jii dañ laa namm ba nga ñëw, ñu roof la ci mbar weñ, wékk la ngay sandaantal, ngay xaar xew-xewu diine, ñu bocc ko rek nga dagg ci buumu diine. Kon yal na Yàlla dolli say sutura, yal na Yàlla dolli say teraanga. Ñi fi tase ñëpp, baleen xel ni ku fi ñëw ku nekk say bàkkaar moom sippeeku na. Ku fi dellu ku nekk, yal na nga wér ci feebar boo xam ne bii daloon na la ba jaaxal la. Bu fekkee am nga yitti bu fajuwul te du mooy Yàlla, yal na ko Yàlla saafara. Fa tabaarakallaahu, sant nañ Yàlla, gërëm nañ Yàlla bu baax. Yàlla dafa wax ni: yaa ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli isa dahakum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al mar'i wal qalbi. Kon aaya boobu ñun moo nu indi. Ku fi ñëw rek sa xol mën na fee dund ci wàllu Yàlla. Ñun ñëpp ku fi bàyyi koo ku nekk set nga wecc ci bàkkaar, yal nañ ko fekk déwén yu bare bare. Yàlla bu kenn yàqu, Yàlla bu kenn yàqule, Yàlla bu kenn gàtt fan, Yàlla bu kenn dee dee bu ñaaw. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Maodo Jaxate mbokk ki jaamuram fu yow ku ñëw nga teral. Ataboo ma nga doo jeexal te doo dikkile. Sëriñ Maodo Jaxate yaa mat sëriñ ñu nit ku yu ak doomi soxna yi xam. Yaa mën a boot nit ñu baax ñeeg mag ñi booti xale. Sëriñ Maodo Jaxate yow ker gu sedd nga neex meññet te door ak itam. Te feex nga yaatu te set yaa baax ji waaju tale. Sëriñ Maodo Jaxate yow ker gu sedd nga neex meññet te door ak itam. Te feex nga yaatu te set yaa baax ji waaju tale. Sëriñ Maodo Jaxate du war te du wax nit lu rafet, fobul jëmam teg ko ci kaw kenn, demuñ di baale. Ku bëgg Sëriñ Maodo Jaxate defal ni ñu màggal Sëriñ Tuuba. Sëriñ Maodo Jaxate du jëw, du wor, te du wax nit lu rafet, fobul jëmam teg ko ci kenn, day muñ di baale. Sëriñ Maodo Jaxate jàmbaari lislaam la, dis gor nu te yaatule, yaakaari ñépp nga, ndax doo gàntu dogalale. Sëriñ Maodo Jaxate du gàntu ni jiiteem, te doo ko war ci sa wax, doo fàtte, doo fàtte te doo dig nit muy dox ba tele. Moo mën a teeru doon taxal taraanga, kum yéeg na nga baax yaraanga.
Maa ngi jéggalu ñëpp, di leen balu àq, di leen baal àq ci barkeb Sëñ Faliilu Mbàkke. Di leen xamal ne Kontaan naa lool, daanaa kontaan ci, waaye yokku na tey, ndax wax ji daana bari, jayante bi daana bari, waaye tey xam-xam dafa génn. Tey xam-xam dafa génn, te wax lam baree kon noo ko amee njariñ. Gannaaw bu ma nuyoo ba gërëm leen nag, maa ngi leen di fàttali liñ fi indi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni, maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yut'imuuni. Sëñ Saliou Mbàkke nee na kenn ku ne am nga ñaari pax. Benn pax bi Yàlla la ko yoral, moom mi la bind, dana ci def li ci war a dem. Benn pax bi feret la, yaay def li ci war a dem. Feret nag jëf lay doon, du doon ay wax. Feret jëf la, du wax. Jaamu Yàlla ak topp Yàlla nag bokkut. Jaamu Yàlla da ngay tëdd ba xaaju guddi, nga am loo sañ a bañ, nga jóg set wecc di tudd turu Yàlla wi, ci jaamu Yàlla la bokk. Jaamu Yàlla da ngay dëkk ak koo tane te moom tegu la benn soxlaam, nga dimbali ko ngir Yàlla ci lu nëbbu. Jaamu Yàlla da ngay gis ku la tooñ, nga man koo fayul te fayuloo ko, ci jaamu Yàlla la bokk. Topp Yàlla nag, waxtu yu juróom, weeru koor, asaka, dem Makka, baati seere yi, loolay topp Yàlla. Jaamu Yàlla nag da ko gën a yaa. Jaamu Yàlla dafa gën a yaa topp Yàlla, ndax jaamu Yàlla, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax boo gisee sax kafaara yi ñuy def, tudd nañ ca leel 60 miskin, te loolu du ko julli da ko gën a yomb. Julli moo gën a yomb wut 60 nit nga di leen leel ci sa wërsëg te sañ koo bañ. Kooku julli waxtu juróom ko gën a yomb. Ma bàyyi wax ji foofu, ndax kutubun xalilun ilmun kasirun, kutubun kasirun ilmun xalilun. Foofu doy naa doy ci ku war a dégg. Li ci def nag ci wàllu àddina bii nu nekk, xàmmee dafa baax. Nit njiit Yàlla koy fal. Alaaji Juuf mi comme ko deme ne moom Macky Sall wala préfet mi, ku ci ne Yàllaa yor sab tum, moo la fi teg. Jërul ñaaw, jërul xuloo, jërul ŋaayoo. Tey jii nag am na fu ma kontaan bi Jibi Caam nuyoo Alaaji Jibi, Alaaji Juuf. Saar mi doon wax nag erreur la, ndax Alaaji fi la añee, ñëw na, dafa xaar cérémonie bi, waaye Alaaji ñëw na. Dafa mel ni bu nit ñi déggee ni mu waxee, Alaaji ñëwut, Alaaji fi la yendu. Damaa bëgg mu leer nit ñi, damaa bëgg mu leer ni Alaaji fi la yendu. Alaaji nag ñoxor mi nga xam ne mi mooy baayam, musunoo tàggoo maak moom ci ay wéet ak wéetal. Daa toog ba xaaj guddi mu takk saretam ñëw fi man. Mboolem ñi ne ci tund wi xam nañ loolu. Dani nag li ma waxoon Macky Sall fii keroog, keroog Mbaye Ndiaye mi mu defoon ministre de l'Intérieur, dafa ne sëñ Maodo jàppale nu ci politique bi. Ma ne ko sëñ Mbaye, damaa bàyyi politique waaye dinaa leen ñaanal. Macky Sall ne ma man de ñaan yi sax moo ma gënal. Fii la ko wax ci kër garab gi, Jibi Caam a ngi di ko dégg. Mu ne man de ñaan yi sax moo ma gënal. Communiqué bi ma def tey, fàttali naa ko, xam naa du ko déglu sax, waaye nee naa président Macky na xam ne ñaan ya ma fasante woon ak moom ba léegi maa ngi koy ñaanal. Man nag dama dul weddi dogalu Yàlla. Dogalu Yàlla du ma bokk ci ñi koy dindi mukk. Lu Yàlla dogal dama ci ànd ba Yàlla def leneen, ma xam ne Yàlla def na ko, waaye ci laay ànd. Ñi fi Yàlla teg laay mën a àndal, ñoom laay mën a dimbali, ñoom laay mën a jàppale. Bu leen fi Yàlla jëlee, ma xam ne man xam naa la ma waroon def, def naa ko, sama jaan wàcc na. Waaye du ma dem ci ay position, du ma yàq deru nit. Position bu ñëw ci man nag ne ma dama soxla essence wala dara, mën naa laa may sama xaalis, waaye du ma yëkkati sama kàddu di def leneen ci ay position, du ma ko def. Waaw, bu loolu wee, taalibe yi, seetaat leen seen bopp, ndax bu ngeen dégloo rajo fajar gu ne, da nga dégg ñu ne jàkk jumaa sàngam Ña nga cay def nangam. Li sëñ Muntaxa woote, ña nga cay def nangam. Nun benn bis bi rek la nam. Bis bi sax bis bi cotisé la. Naan dañ fi daje, ku am sab daqaar def ci, ku am sa suukar def ci, lu bokk teral teral nit ñi. Waaye nag loolu du taalibe. Taalibe day ñuq, day ñuq joxe, day ñukk joxe, day liggéey wete ñaxam di joxe àllam. Taalibe nekkul ci aw làmmiñ. La Cheikh Ibrahima Fall noonu, danaa xool ba xam fu ñuy fayee ay wax bay jëf. Danaa nekk ba xam ba booba ma xool ne fii fay nañ fi wax ji bay jëf ji. Taalibe kat bu dul joxe àddiya du taalibe de. Taalibe àddiya lañ koy xamee. Waaw, taalibe day joxe àddiya.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Lii moo bàyyeekoo ci màggalu Touba Patar, doon bis bu El Hadji Maodo Jaxate doon sant boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon te sant Sëriñ Touba, waaye doon te ñaanal way juróom Cheikh Mouhamadou Jaxate Patar. Àndoon ko ak mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi. Ngeen àndoon ci ak Ahmadou Diongo Baye Jagal ci présentation bi, ñas nekkoon ci réalisation bi. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.